9 waxtu ci rajo Futurs Médias, ñi ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax ànd beeg nun. Xibaari wolof yi ci yaatal, Makumba Bey ngeen ci yàndal. Serigne Mbaye Thiam nee na ndox mi du yokku janvier, fekk Suez mi ko jël tey jii ni nag léegi ndox mi dina gën a jàppandi. Tey jii la ko SDE jox lenge yi. Ministre de l'agriculture ni jiwu yi bu ci kenn amum tiit, dina doy. Fi mu ne rek jot nañoo dajaleegum lu toll ci 10 000 tonnes ak 5. Huiliers yi mënut a jënd nag, mu ni dinañu seet pexe ak waa ministère du commerce nu ñuy def ba ñu respecté point de collecte yi. 11 mool ya ñu jàppoon ca fitna ja ca Mbuur, suba la leen atekat bi di déglu. Seeni ñooñ demoon jéggalu ji ca commissariat ba, ni policier yi ñuy wane ci vidéo bi ñuy daw nekkut ñoom ñoo leen doon dàq. Loi bi def viol crime léegi jàll na tey jii ci Assemblée nationale. Député yi ñoom ñëpp ñoo àndandoo wote ko. Jigéen ñi doon xeex ba mu mujj tey jii fii mu am, ñoom nag ñu ni li des nag mooy appliquer loi bi. Ñaareelu pàcc bi, tàggat yaram, Aliou Cissé ni moom xamul keneen ku war a mën a jël ballon d'or africain bi bu dut Sadio Mané. Des na ci ànd ak moom ci biir xibaar yi. Gan gi invité rétro sport nan la Socé Fall di jàngale wàllu tàggat yaram ca université Gaston Berger bu Ndar, waxtaanum seq ak Malal Junior Diagne. Sen'Eau léegi moo yor ndoxum réew mi. Tey jii lañ doon jokkalante lenge yi diggante SDE ak Suez. SDE mooy génn ca ndaje ma nag. Le ministre de l'eau di Serigne Mbaye Thiam xam leen ni ndox mi du yokk ci janvier bii. Waxut du yokk, du yokk ci janvier bii la wax, Ndate Diop.
Directeur général bu SONES ak représentant groupe Suez ñoom ñoo xaatim këyit gi mandargal faatuk société bii di SDE ci kanamu jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu ndox mi ak assainissement. Cérémonie protocolaire bi jeex, waaye teewul nit ñiy xaar ba tey ku war a yor séddaleem ndox mi ci dëkki taax yi.
Suez, c'est l'esprit de conquête.
Ce bébé a maintenant un nom et mesdames et messieurs, le nom, c'est Sen'Eau.
Sen'Eau di turu boobu société. Directrice générale bi di Jani Arnal ci kàddoom yu njëkk di jëli engagement.
Notre longue expertise internationale dans la production et la
Xarañ gi ñu Yàlla may ci wàllug séddale wàllu ndox ak doxal ko ci anam yi mu gën a yéwéne loola, buñ ci àndee ak xarañteefu équipe bi ñuy fekk fii ci Sénégal ak suñuy collaborateur, mën nañu wax ni nañ leen jox service bu mucc ayib.
Confirmer que vous aurez mon total engagement pour cette mission.
Serigne Mbaye Thiam, jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu ndox mi ak assainissement, moom ci wàllam di dalal xel yi.
Waaye li ma mën a wax, parce que dégg naa ñu naan njëgu ndox bi day yokk 1er janvier 2020 bii nga xam ne Sen'Eau mooy taxaw, njëgu ndox bi kenn du ko yokk.
Ci wàllu capitalu kër gi, Sen'Eau ak groupe Suez yor 45% ya, maanaam 100 boo jël 45 ya. La ca des nguurug Sénégal séq ko ak liggéeykat yi, waaye tamit secteur privé national bi. Moom repreneur bu bees bi di dikk sénégalais yi ndox mu sell te mat yaxanal, waaye tamit méngaleeg jamono lépp lu jëm ci wàllu installation yi. Ñii di travailleurs yi, di maanaam liggéeykat ya, mu ni ñoom ñooñu toll ci 1200, dina def kamtalaayu kàttanam ba sàmm seenu bërëbu liggéey, waaye tamit teg leen ci condition yu ñoŋ.
Mu nekkoon Ndate Diop ca ndajam. Criminalisation du viol, tey jii la loi bi jàll ca Assemblée nationale. Mbooleem député yi kenn walewu ko, ñoom ñëpp ànd ni wuy jàllale ko. Léegi nag daan yi di gën a teng ci képp koo xamante ne nii defati nga ko, mu mën a jàll ba 20 ati kaso yoo xam ne da nga koy tëdd. Ko mbootaayu jigéen yi doon xeex boobee ba léegi ngir lii mën a am nag, ni fi mu ne nii li des mooy jëfe loi. Pape Balla Gueye.
Ndam goo xam ne dootul fay ci taarixu Sénégal ci jigéenu société civile yi lee.
L'Assemblée nationale a adopté à l'unanimité.
Jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllum yoon, nekk itam garde des Sceaux, moom Malick Sall, muy xamle ne loi bi dañ ko appliqué ci fànn yëpp.
Peine yi dana dem entre 10 ans et 20 ans wala même à perpétuité. Perpétuité mooy lan? Pour ñëpp xam ko, ku ñu condamné perpétuité, ci kaso ngay dee. Donc def naa ne loi bi loi bu am solo la.
Loi goo xam ne nag jigéen ñi ñëpp taxaw nañu daal di tàccu, waaye nag ñoom seen xel xaw naa ñaaw ci anam yi ñu ko nar a appliqué. Mu nekk nag beneen xeex boo xamante ne nar nañu ko sumb ci gis-gisu kii di Dior Fall Sow, moom mi nga xam ne moom moo nekk présidente d'honneur bu association juriste sénégalaise yi lée.
Ñaareelu phase bi mooy application bi. Ñun ñu ngi fii, dañuy nekk vigilante, société civile bi yëpp, mais dañu war a ànd nekk benn.
Lu ñu yàgg di wax mooy boole gi mu doon nag loo xamante ne ci gis-gisu kii di Adji Mergane Kanouté, loolee rek moo mën a tax ñu jëlee fi lii di viol ci biir réew mi.
Il est essentiel également.
Li am solo ba am solo mooy askan wi ku gis lu ni mel nga daal di boole. Kon mën nañoo jàpp ni yëf yi ñuulul képp, waaye nag dafay tax ba yoon mën a def liggéeyam ci ni mu waree.
Cette mission à lui assignée.
Woote goo xamante ne nag garde des Sceaux moom fas yéene na ci taxaw gunge leen.
Ñu ngi préparer modification Code de procédure pénale, modification boobu bu ñu ko indee dana encadrer condition yoo xam ne pour def nit en détention préventive.
Ñu kontaan loolu gannaaw ba ñu wootee loi bi nga xam ne mooy criminaliser lépp lu jëm ci wàllum viol ci biir réew mi. Jigéenu société civile bi nag ñu ngi xaar ñoom ñëpp ab décret goo xamante ne njiitu réew mi moo ko war a signé ngir ñu daal di mën a door application bi lay.
Ba tey ñi am leen teg yoon bokk ci 11 ci mool ya nga xam ni fan yee ñoom lañ leen doon wax ni fitna dafa jiboon seen digganteek ay takk der. Ñoom nag tey jii seeni ñooñ dem nañ commissariat daal di jégalu. Nee nañu nag vidéo bi ñu wane policiers yi di daw, ñoom defuñu loolee. Suba ak jàmm kon lañ leen di déglu. Abdourahmane Diallo.
Benn semaine ginnaaw bi ñu jàppante ak police, nappkat yu nekk ci Mbour daal di dem ci commissariat bi ngir jéggalu. Njiitu conseil départemental bi moo yombal daje bi, Saliou Samb.
Ñu xam ne tamit les pêcheurs ay nit ñu baax lañ, ay nit ay liggéeykat lañ, amuñu sax jotu ay violence. Erreur am na te xam nañ tam luy nation. Dama ko tam ñu xam ne nit ñi xam nañ tam luy nation de te yow tamit vous représentez la nation. Am na ku ci wax sax ne su nekkuloon yéen sax kenn du nelaw.
Nappkat yi di jéggalu kilifa yi ba noppi di baalu tamit ci vidéo bi nga xam ni mu ngi ci réseaux sociaux yi, ñuy wone ay policiers di dellu ginnaaw. Badou Ndoye, kenn ci kilifa nappkat yi.
Lii nga xam ne mitti na fi, ñuy ko ñaawlu ba fu ñaawlu yem, te di ko jéggalu ci président de la République, ministre de l'Intérieur ak ministre de la Pêche, ba si moom mi nga xam ne mooy wàllu préfet ak ñi nga xamee ne ñooy njabootu waa police yépp, ñuy ñaawlu lii.
Commissaire bi rafetlu ndaje bi. Manji bu lay daal di nangu njëggal yi ba yokk xamle ni police bés boobu wone nañu seen professionnalisme.
Yàlla defal nañu sutura, situation bi li muy métti yépp, on a su gérer, te c'est ça qu'il fallait faire, parce que police aussi rôle am mooy gunge état, waaye police warta mettre état ci situation boo xam ne état du nekk du confortable. État di jégalu wala muy jaale wala muy mettitlu wala muy réccu wala non.
11 pêcheurs yi nga xam ne nag fi mu ne nii ñu ngi ci kaso bi, ñoom ci mardi bi la ñuy taxaw ci kanamu juge bi. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Gannaaw mool yi, baykat bi, ministre bi yor seeni mbir di Moussa Baldé nee na nag dinañu xool nu ñuy def digganteem ak ministre du commerce ba mën a may ñii di huiliers yi ñu mën a jënd. Waaye nag ci biir wax ji moom xamle na ni du doon nag loo xam ne dañuy aaye kenn mu jënd. Point de collecte yi rek la ñuy fexe bañ respecté ko. Lu jëm ci wàllu jiw wi, mu ne bu ci kenn amum tiit, fañ yemoon daaw yem nañ fa te dina doy sëkk. Ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Diagne.
Heure bii nii, li ñu collecté ci gerte, ñiy defar diwlin ak ñiy export ak wàllum jiw, toll na ak li ñu amoon daaw, maanaam 200,000 tonnes am nañ ko. Lii maanaam changé par rapport ak daaw, c'est que heure bi Sonacos ak ñiy defar diwlin, li ñu amoon amuñu ko ren, maanaam ñiy exporté ñoo ëppale fuuf gerte que ñiy defar diwlin. Ci wàllum jiw, li ñu gis ne mooy li ñu denc heure bi nii ci jiw, maanaam 15,000 tonnes, lu mel noonu heure bi la ñu jotoon denc. En tout cas am nañ yaakaar ne li ñu bëgg a denc ci jiw dinañ ko denc te dinañ taxaw. Jël nañu fi engagement que semaine bii di ñëw dinañ daje ak ñiy defar jiw yëpp ak ñi nga xam ne ñooy banquiers yi, xool nan la ñuy gën a dëgëral lool. Heure bi li ñu mën a wax mooy campagne bi mu ngi wéy. Côté béykat, en tout cas gisuñu fa jàmbat. Côté huilier, c'est normal, li ñuy jot dafa néew. Dinañu xool yan pexe la ñuy, yan matuwaay ñu jël pour que ñoom tamit ñu mën ci bokk. Jiw mooy li ñu wax mooy par contre fi ñu gis am na ay tuuti gàllankoor, te xëy na loolu moo gàllankoor huiliers yi, mooy point de collecte am na ñoo xam ne duñ ko respecté. Ñu bëgg nag ñun nag ministère du commerce du toog pour xool nan la ñuy mën a respecté point de collecte. Loolu rek moo fi am, mais gis ñu yeneen ay gàllankoor yi am.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Waa ñoo lànk ña fare ca Tamba fas nañoo yéene ñoom nag le 1er janvier wàcc ci mbedd mi, daal di marché nag ci njëgu courant bi nga xam ne gouvernement bi da ko yokku. Bëgg itam Guy Marius Sagna ak ñi mu desandoo la ni ci kaso bi ñu daal leen di bàyyi. Jombul beneen jox jotaayu xibaar ngeen dégg ci Badara Tine mi ci yëkkati kaddu yi. Jafe-jafe yoo xamante ne ni ci wàllum njàng la ñeel lu toll ci 5000 étudiants ya dëkkee ca Guédiawaye, tasaaroo naka ci université yi ci réew mi. Ñoom 16 million la ñu leen waajal ci budget bi, ñu xeeb ko. Ñoom nag tey jii ci suba nag ñu ni sonn nañ lool jàkkaarloog taskatu xibaar yi ci ngoon. Alioune Badara Diop lañ ciy déglu ci micro Salif Sow.
Étudiants yi bëri bi ñu bëri et ministre bi jël tamit décision ne day orienté étudiants yëpp ci université publique yi. Donc loolu yokk problème bu ñu amoon déjà, ci yokk problème ci problème yi ñu amoon déjà. Donc lu may wax chaque jour rek, problème mu logement day ñëwaat, mais problème mu tamit bien-être, maanaam nekkin bi ci boppam day ñëwaat, ndax ñun étudiants yi jóge Guédiawaye bëri nañ.
Bëri nañ, booy xool ñu ngi toll ci, ñu ngi nekk ci lu toll 5000 étudiants daanaka ci université yëpp yu nekk Sénégal, di ay doomu Géejawaay. Aliou Sall, ci at mi ñu weesu jox nañu université bu nekk 4 millions ba mu des université de Dakar, comme ni ma koy faral di waxee.
16 millions.
Muy 16 millions pour collectif bi. Léegi umpale woo leen nekk it, comme nu nouveau bachelier yi yokkee, waaw, noonu la soxla yi di yokkee, maanaam noonu la jafe-jafe yi tamit ñuy jànkonteel di yokkee. Ci loolu ñun bu ñu sañoon ñu dollil ñu bu baax a baax a baax a baax li nga xamante ne mooy lu ñu daan jégleel at bi weesu.
Waa Ngajaga fa gaz ba tàmbalee xeliku ca commune bu Notto Gouye Diama, département Tivaouane, ñoom nag bëgg nañ daal li ñu waxoon ci wàllu responsabilité sociétale de l'entreprise, RSE, maanaam entreprise bu mag bu sampooti ci ab gox la muy meññi mu di leen ca dimbalee. Loolee nag ñu ne ñoom gis ñu dara, tax noo doon ko naqarlu. Cheikh Anta Diop.
Askanu Ngajaga ñoom ñëpp génnoon rango ay morso yu xonq, yanu ay bidon ak i paan, di dox doxam ñaxtu, di yëkkati seen kàddu, di wax ne dëkk bii de dañoo am jafe-jafem ndox.
Ah, moom ndox daa faa jot. Sooda Gajaga laa tudd. Ngajaga gi fi laa juddoo, fi laa yoroo. Depuis gaz bi Petersen ñëw fi ba léegi. Gis nga sunu tool yi. Teen yi yëpp dafa xorom. Amatuñu ndox. Gaz bi yàq na sunu tool yi. Chaque jour sunu doom yi dañuy feebar, amuñu hôpital bu nu fajoo. Saret yi ngay amee doom.
Nun nu ngi bëgg a dee, dimbali leen nu ngir Yàlla.
Usine bi nga xamante ne moom moo fa sampu def fi ay teenu gaz, nee nañ gisuñu njariñ li mu amal dëkk bi. Baba Mbeng moom moo yor seen kàddu.
Petrosen ak Forteza ñoo fi nekk, ñoo ngi installé woon depuis 1996, commencé seen production février 2001, te booba ba tey mënuñu noo defal dara, du ndox, du hôpital, du tali yu baax. Ñoo ngi doon produire 280 000 mètres cubes par jour. Booba trois puits lañ fi amoon. Léegi nag plus de 10 puits moo ngi fi, te ba tey ni mënuñoo am njariñ. Liggéey bi ñuy liggéey mën nañ ko, bu ñu waxee ñu dem jëli seen mbokk daal di indi leen. Ñun dëkk bi amuñu si dara. Kon nag loolu ñu ngi koy wax état mu déggunu.
Ñoom sax ne nañ ngaañte li nga xamante ni yenn entreprise yi nekk fii ci gox bi ñu ngi koy def jëmale ko ci askan wi, kii di njiitu réew mi Macky Sall xam na ko bu baax a baax, ndaxte nee nañ Ngajaga gii la daan liggéeyee.
Monsieur Macky Sall ñuy wax ak moom, bi mu nekkee directeur général fenaan na Ngajaga ay maintes fois, fii nii la dëkkoon, xam na Ngajaga bu baax.
Doxam ñaxtu bi mujj jeexale ci pëccëxoo ginnaaw bi ay ndaw bëggoon dugg ci plateforme bi, takk der yi ci gendarme yi di leen sànni ay grenade lacrymogène. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jóge Kajoor jàll ba Ndukumaan ak yeneen i jafe-jafe yeneen i askan ñi dëkkee ca Ñaaxeen. Ñu ni ñu bëri ci jigéen ñi bu ñuy mucc léeg-léeg amuñu ambulance, ba Yàlla dogal la mu dogal du ñu mujj mucc. Loolee nag ñu bëgg ñu daat leen ci jàppale bu baax a baax, ndax sonal na leen lool. Ñu amaloon ab journée don de sang ci teewaayu mbër ma woon di Zos Baara Ndaw moo yor kàddu gi, ñu déglu ko ci micro Omar Ndiaye.
Ñoo seet def taxaw seetlu, gis nañ ñeen tey jafe-jafe yi muy dund yu bari, li ko gën a waral mooy ndaw ñi ànduñu, muy donc problème bu mag. Donc ñu ne nag nañ ci waxtaan, ñu def une prise de conscience, xam ne effectivement ñeen fi mu toll ak fii yeneen dëkk yi toll. Donc je pense que ñun am nañ retard bu mag. Moo tax nag ñu ne dañuy def benn mouvement, benn kuréel goo xam ne ñun ñëpp ñoo ci ànd, xool nan la ñu mën a def ba suñu gox bi ñu mun ko taxawu. Ambulance problème bu rëy la. Tey jigéen ñi bu ñu matu dañuy dem Kaffrine wala yeneen ni kii. Bien vrai que am na poste de santé, mais poste de santé bi sax équipement bi war amuñu ko, amuñu doole donc pour assurer yu bari. Donc malade bu ñu ko jàllalee rek, donc da ngay gis ne yu bari dañuy gaañu ci yoon bi. Donc ñun soxla nañ ñu am hôpital bu baax, soxla nañ également ñu am ambulance boo xam ne dina mën a yóbbu malade yi. Ñeneen dafa yokku, ndax léegi toll nañ 10,000 al foyer war nañ ko mën a am. Donc 10,000 ci doomu aadama fu ñu nekk, ñu am benn forage boo xam ne ñu ngi ko bokk ak yeneen dëkk, yeneen i dëkk, yeneen i dëkk. Te Niayène, à chaque fois bu élection présidentielle amee wala élection locale, boo xoolee parti pouvoir yi ñoo fi mës a gagné. Mais lan moo tax donc ñooñu duñu gestu, duñu def li ñu war a defal suñu gox yi? Ak aussi suñu autorités yi nañ ci gën a jàpp ci liggéey bi pour mu gën a.
14 minute moo tegu ci 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar yi ci RFM.
Makumba Bey.
35 000 nit yoo xam ne mën nañoo amee xëy yoo xamante ne ni emploi direct lay doon ak 105 emploi direct ci parc de technologie numérique ba war a am ca Diamniadio. Liggéey bi nag tàmbali nañ ko tey jii ci suba ca Diamniadio googee. 40 milliards lay jar lépp lépp. Sénégal nag di ci diir ay entreprise yu bëri doole ci àddina bi la ñuy santaane, ñu sant ko waa réew mi, ñu defal leen ko fii. Ndeye Tické Ndiaye Diop mooy ministre bi, ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Diagne.
La Banque africaine de développement a bien voulu mettre à la disposition du Sénégal 40 milliards.
Banque africaine de développement moom moo ñu baaxee lu tolloo ko 40 ci ay milliards. État bu Sénégal nag daal dina ciy dugal loxoom ci lu toll ak 6 milliards. Si ndorteel yi nag dinañ fi amal ñetti bâtiment yoo xam ne lépp lu jumtuwaayu xarala yi daf ciy nekk. Dinañ fa amal tamit lu ñu duppee ab data center. Dina am tamit ab centre boo xam ne dañ ciy gëstu, am ab centre boo xam ne lu ñeel la wàllu audiovisuel la. Te it si biir liggéey bi sax jàpp na ne dinañ ci am lu mat 36,000 ay xëy yoo xam ne dañ koy am, te xëy yooyu day sax dàkk, ak 105 xëy yoo xam ne tamit dañ ko siy toftal. Dina indi ak yokkute gu rëy si koom-koomu réew mi, natt nañ ko sax si 10% fii ak 2025. Dinañ fi am lu ñu duppee ab incubateur ngir rek mu gën a bàyyi xel ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci entreprise yu ndaw yi, ndax dañoo nemmeeku ne sax ñu bëri si ndaw ñi bu ñu paree seen jàng ci entreprise yu mel noonu ci la ñuy yëngu.
De PME fondées sur les technologies, lesquelles PME sont souvent gérées par des jeunes diplômés.
Ngook muy ëllëgu ko ñi am yaakaar, ñii seen yaakaar dafa tas. Ñu ci bëri ci ñoom mooy ñi nga xam ni dañoo jàppoon ne atum 2019 mi am nañ ci ay mébét, mébét yooyu mujjul sotti, mooy li ñuy wax les résolutions de l'année. Am ci ñoo xam ne nag yaakaar nañu ni la ñu bëggoon daal Yàlla def na sutura ba mu mujj sotti. Ñi nga xam ne seen yaakaar tas na nag ñuy wéy di continuer yaakaar ni 2020 mooy doon at may baax. Mamadou Omar Ba.
Place de l'Indépendance xumbu lool, Astu toog ci ban teg ay marchandise am dalal année bu bees bi. Day tekki itam tàggatoog atub 2019, at boo xam ni Astu gisu ci boppam.
Projet yi ma kii woon yëpp dara sottiwu ci. Bu dee da ngay liggéey, yaa ngi si xalaat am loo fajee sa soxla ak yeneen ak yeneen, te yooyu yëpp sottiwul. Daanaka chaque jour rek projet yi ngay leb ak yooyu da ngay mujj sax dem ba da ngay diig yow.
Lu soriwul dara foofu, Moussa mi ngi téye ay document ci loxoom di waxtaan.
Boo koy tiirewaat.
Année 2019 bi, Moussa jàpp ni li ci ëppoon solo def na ko.
Mënoo matal lépp. Bon, quand tu te fixes un objectif, da ngay jéem a def le tout rek pour matal lépp. Su matee xayrun, su matul aussi nga xam ne ndogalu Yàlla. Mais du point de vue personnel, man je pense que ça va. Globalement, ça a été positif.
Toog jàkkaarloog tali bi, Amadou mi ngi xool oto yi di daw, toll ci 57 at di liggéey ci bâtiment. Atum 2019 bi, buñ sukkandikoo ci moom, doonul lu neex.
Fekkee ne Yàlla wërsëgul la, par exemple nga teel a liggéey, xam nga teeloo liggéey, bon, sa jàng tamit soriwul, avec les problèmes de la famille là, même pas sa problème personnel sax, mais sa problème famille, yow parents yeeg tout ça là, tu peux rien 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 am, amul benn objectif boo xam di nga ko mën a atteindre. Xanaa Yàlla mooy ñëw rek indi dara, mais sinon rien.
2019 mi ngi dem, 2020 di dugg si, ku nekk am ci sa bëgg-bëgg. Bii mooy bu Astu.
Ah, 2020 bi kay xanaa ki fi nekk dimbala ñu rek, wàññiwaat courant beeg yu seer yeeg yooyu ba suñu borom kër yi tamit mun see gis seen bopp. Métti na daal torop.
Citoyen yu bare am yaakaar ne mbir yi dina soppeeku at bii di ñëw.
Ngina Kenyatta moom mooy soxna sa njiitu réew mi fi woon foofee ca Kenya, ñu gën koo xam ci Mama Kenyatta. Moom nag la ñu tabb ci atum 2019 bi, jox ko prix Macky Sall pour le dialogue en Afrique. Waa CIRID yi ko def tey jii la ñu ko doon xamle ak tànneef gi li ko waral. Ñu ànd ceeg leerali Abdoulaye Diop.
Ginnaaw Afrique soojant ak doomu burkinabé bi di Moro Ba, personnalité bu penkub Afrique moo jël ñaareelu édition prix Macky Sall ñeel wàllum waxtaan fii ci Afrique. El Hadji Malick Mbaye mooy ki fi teewal Centre indépendant de recherche ak initiative ñeel wàllum dialogue di CIRID.
Mooy dëkkam dafa nekkoon ci jafe-jafe yu tar. Doomam nekk président de la République. Moom mu tudd Mama Ngina Kenyatta.
Ngina Kenyatta ñu daal di koy tànn ngir jéego yu mu dox rek ci indi jàmm ci crise politique bi amoon ci 2017 ci réewam.
2007 d'abord dafa amoon ay problème yu métti yu amoon foofu ci wàllu élection. Ñu ñëw tamit 2017, problème amaat fa ba ñu ne nañu voté waat. Mu woo doomam, mu ne ko: yow sa baay Jomo Kenyatta ak papa yi kii ngay xëccul muy Raila Odinga ay wëlëre la ñu woon. Seet leen ndax yéen da ngeen a war a topp xeex ba yàq maanaam loolu seen waajur yi bàyyi woon. Ñëw ni ko da ngay woo Raila Odinga waxtaan ak moom.
Prix Macky Sall ñeel wàllum dialogue fii ci Afrique ñi ngi ko door atum 2016. Prix bi ànd ak enveloppe lu ëpp 32 millions ci suñu ay koppar ngir màggal waaye tamit gën a ñaax bépp jéego jëm ci wàllum dialogue politique ak social fii ci dendub Afrique.
Tàggat yaram, Youssouf ma lay nuyu.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñu tàmbaleeg
ak Ligue 2 bu Sénégal tëj tey ñeenteelu bëccëgam ci stade Caroline Faye bu Mbour. Demba Diop FC moo daan Amitié FC 1 bal ci dara. Libaas Gueye moo dugal benn but ci match boobu ci penalty bi. Mooy ndam bu njëkk bu promu bi, maanaam Demba Diop. Ñoom ren la ñu yéeg kon ci Ligue 2 boobule.
Am ginnaaw 4 bëccëg ba tax na kon Demba Diop FC moom am na 4 poñ, jóge ci avant dernière place bi ñëw ci 10e place bi. Classement Ligue 2 boobule kon Linguère moo nekk ci kaw, tolloo poñ ak EJ Fatick, ku nekk 8 poñ nga am plus 3. Thiès FC mi nga xamante ne moom it ren la du yéeg ci Ligue 2 boobule mooy troisième, am 8 points plus 2. Amitié FC kon ak Port fii yemoon dañuy wàcc. Port autonome boobule ñoom kon benn poñ kese la ñu am ci 4 bëccëg bu Ligue 2. Boo tax na kon jafe-jafe la yoo xamante ni équipe bi am na ko. Jafe-jafe yooyu tamit la CNEPS bu Thiès am, moom mi yéeg ren ci Ligue 1 ba tey amagul ndam ginnaaw 4 bëccëg. Lu tax kon yi fi doxul ba léegi ak club yi nan la ñuy organiser wu ngir mën a génn ci jafe-jafe yooyu le? Abdou Diouf Junior jox na kaddu ñaari entraîneurs yi.
Club bu Port autonome bu Dakar mu ngi ci ay jafe-jafe, ñoo féete ci suufu classement bu Ligue 2. Alimal mi leen di tàggat di xamle ne xam na jafe-jafe yi fa mu féete.
Problème Port mooy efficacité bi des na ci kanam, sunu défense bi des na parce que dañuy encaissé but ci deux rek la ñu dugalagum. Meilleur buteur depuis des années moo nekkoon Port, man fa laa fekk daaw, un buteur boo xam ne comme El Hadj Amadou Sall manqué nañu.
CNEPS Excellence bu Thiès moom ren jii la yéeg Ligue 1. 4 bëccëg ngi nii ñuy football, amul benn boo xam ne am nañ ci ndam. Gawsu Dramé mi leen di tàggat nee na ñàkk expérience moo leen dal.
On s'était dit que dañuy ñëw xool leen moo fi xew d'abord pour xam fan la ñu teg suñu tànk, parce que équipe bi, c'est vrai que nii mu mel nii mi ngi résister, mais expérience bi daf ci manqué. Apprentissage bi nag moom métti na trop parce que CNEPS mosul def bi façon championnat, joué quatre matchs amagul victoire, loolu guléet la ci CNEPS.
Jafe-jafe CNEPS Excellence bu Thiès bokk na ci na muy doxalee ak i joueur am. Gawsu Dramé.
Dinañ ko joyanti nag. CNEPS dafa am particularité que bu CNEPS doo ci gis joueur bu rasto, doo ci gis ku criss cross, doo ci gis ku takk ay jaaro, parce que ñun dañoo soxla préparer nit ki ba pare soog a préparer footballeur. Il faut ñu xam kër gi, ñu mën leen a récupérer waat ñu dellu si. Looloo tax ñun suñu kii xaw a jafe.
Joueur Port yi moom ñàkk am ndam daf leen indil tiitaange. Alimal di wax ni faaw rek mu joyanti.
Di entraîner waat, di jox joueur yi confiance. Boo pertee benn ñaar, confiance bi day manqué. Des fois da ngay football sax tiit ne damay perte ko, comme démb dal nañu.
Port autonome bu Dakar ak CNEPS Excellence bu Thiès bokkuñu championnat. Li ñu bokk lenn la, moo di bi yëf yi dooree ba léegi ñeenti match ku nekk football nga ko, amul benn yoon boo xam ne am nga ca ndam.
Jaajëf Abdou Diouf Junior. Ñu waxtaanee léegi di prix meilleur joueur africain de l'année. Jürgen Klopp moom nee na kon mënul tànn diggante Sadio Mané ak Salah. Entraîneur u Liverpool bi kon jàpp ni ñaari joueurs yi yëpp di ay joueur am, mérité nañu ñu jox leen raaya boobule. Waaye sélectionneur bu Sénégal moom yi fii leer na ci boppam. Aliou Cissé ne Sadio Mané mooy joueur bi gën a xarañ ci Afrique ci atum 2019. Ay kàddoom, Max Euclide Kamfani moo ko taataan ca Sédhiou.
Ci Ballon d'Or africain bi, gëm naa ni que Sadio Mané war na ko mën a gagner ren. Mais xam naa su ma waxee loolu, ñëpp dañuy ne parce que sama boy la wala sama joueur la, mais déedéet, du loolu. Je pense que tey bu ñu xoolee performance su 2019 yi, wax dëgg Yàlla, je pense que Sadio def na loo xam ne tey war na mériter Ballon d'Or sax France Football ak sama Ballon d'Or africain. Ballon d'Or africain bi nag du ci final rek. Ñu bëri dinañ ma ne ni que Mahrez dem na final, dëgg la, waaye mais Mahrez dem na final, Sadio Mané dem na final, Mahrez gagné na final bi. Mais après final boobu tamit gis nañu ni que Mahrez mi ngi woon ci banc bi Manchester City, Sadio Mané mi ngi doon continuer di perforer, gagné na Coupe du monde des clubs il y a 2 semaines. Donc yooyu yëpp mën naa wax ni que ay argument yoo xam ne la, mën nañu wax ni que ren dëgg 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 Mané mérité na ko. Man sama jëmmu bopp, comme nu ma ko waxee rek, foog naa tey ku am joueur boo xam ne gagné na Ballon d'Or, wax dëgg Yàlla, entraîneur bi war na ko war a mën a gagné. Waaw, mais pour être sérieux, foog naa tey en fait meilleur entraîneur, mën naa wax ni que reconnaissance la rek. Waaw, reconnaissance monde football bi la, reconnaissance corporation football bi. Donc reconnaissance boobu gëm naa ni que am naa ko sama réew, reconnaissance boobu am naa ko ci continent africain bi, am naa ko sax sur le plan mondial, parce que bi ñu demee Coupe du monde maa fa nekkoon seul africain foofu, l'entraîneur le plus jeune. Te foog naa ne Sénégal tam lu mu fa wone, wone nañ fa loo xam ne dal na xel. Donc gagné ko ñàkk ko gagné, mën naa wax daanaka du loo xam ne problème la ci man, te fu ma ci fixation vraiment. Lu ma gën a am solo mooy que maa ngi def sama liggéey te maa ngi koy def nu mu ko waree.
Aliou Cissé moom kon ni fii leer na ci boppam, Sadio Mané meilleur joueur africain, moom meilleur sélectionneur bu Afrique. Ñu des foofu la ca Sédhiou fi mu yëkkatee kaddu yooyu lee. ASC Koussi moom moo gagné phase régionale yi, moom nag dafa daan ci finale bi ASC Xazak bu Wandifa 3 bal ci 1, di ay match yoo xamante ne dañ ko amal ci terrain boo xamante ni amul grille de protection. Loolu nag ñu yëngu ci wàllum football foofule di ko ñaawlu. Ñu ànd ci ak Max Euclide Kamfani.
Ab phase finale régionale bu ñu amal ci terrain bu ñu clôturé donc amul benn grille de protection, di ab bërëb bu yombut ngir sportif ndaw yi wane seen bopp. Ci noonu Boubacar Biaye jiite ORCAV di sàkku nguur bi ñu jàppale collectivité territoriale diwaan bi ñu réglementé seen aire de jeu.
Département yi, au moins capitale départementale yi, war nañu mën a am stade boo xam ne am na grille de protection ak am na, parce que collectivité territoriale aussi, maire yi def nañ aussi seen effort, clôturé nañ ko, mais amuñu doole noonu pour defar ay gradins ak yooyu. Donc état war na mën a accompagner, surtout que région Sédhiou dafa produire ay footballeurs.
Ñàkk stade bu méngoo ak jamono ci diwaan bi di mbir bu war a soxal ñëpp ñu yëngu ci politique ci diwaan bi, rawatina ci ministère sport. Di ay kaddu Léon Nzale dage ministère culture ak communication, nekk parrain final régional bi. Mbir moomu ndaw yi diwaan bi yëpp, rawatina ndaw yi Goudomp, yàgg nañ ko joytu te yàgg na kilifa yi dinañ ci jël ay matuwaay, rawatina kilifa yu ŋànk wàllum tàggat yaram, waaye it personnalité politique yi nekk ci diwaan bi war nañu lëkkaloo lijjante jafe-jafe ndaw yi. Ci noonu sax parrain bi profito di bàyyil liggéey bi ndaw yi diwaan bi.
War nañu manku jàppalante. Leneen li mooy gëm sa bopp. Am na ñu koy wax feneen, waaye nag je pense que région de Sédhiou bi fii ñun war nañu, jeune bu nekk war nga gëm sa bopp, gëm ni yow rek war nga tax ba dëkk bi jëm kanam.
Phase finale boobu sa ci senior yi, AS Koussi moo jël ndam li ci kanamu Razak bu Wandifa, ci cadet yi Texas bu Tanaf ci kanam Nemo bu Jende. Sédhiou, Max Euclide Kamfani, RFM.
Jaajëf Max. Ñu des ci bës saalumu réew mi, wax tamit ci wàllum phase régionale ca Ziguinchor. Ñoom it tey ASC Janki moom moo jël ndam li ci final bi, kon mu daan ASC Yamatoñ bu Ziguinchor. Ñoom sax ñoo gañoon ni ki phase nationale yu mujj yi. Tir au but lañ leen daan 6-5. Kon la Janki am kon am ci ndam ci phase régionale yooyu lee ci wàllum nawetaan ca Ziguinchor, ñu ko doon amal ca Cap Skirring. Ca Ndar foofule ci quartier bi ñu naan Pikine, foofu nag seen jafe-jafe mooy ay terrain yoo xamante ni ndaw ñi mën nañ fa amal tàggat yaram. Di quartier boo xamante ne kon daanaka lu toll ci 700 000 nit, maanaam 700 000 nit kon ñu ngi fay yeewoo, di ay jafe-jafe ci ñi nga xamante ne ñu ngi fay yëngu ci wàllum tàggat yaram. Ñu ànd ci ak Mohamed Nabi Sila.
Du terrain football wala bërëb bu ñuy tàggate yaram bu ñu aménagé ci gox bii di Pikine. Jenn Malick Ndiaye di entraîneur bu football bëggoon ñu daal di def ci booru digg bi benn terrain.
Du basket, football, du dara loo xam ne am na Pikine. Si barrière bi la ñuy dem après hivernage bi, fa la ñuy dem di jongante, mais day mujj jur sax di dem jàngaani feneen. Bëgg-bëgg bi mooy football. Les activités de vacances mooy à la digue de protection bi nekk si corniche bi. Parce que suñ ko sëkkee dina am benn espace boo xam ne jeunes yi daan fa mën a di dem di entraîner quoi.
Bërëb bi doonut lu gën suñu dégloo kàddu yu jóge ci Mbaye Ndiaye di conseiller économique, social et environnemental, gannaaw ba mu doon jël ndimbal di ko jox ASC Réveil bi waajal finalam. Mu yokk ci bassin bi ci Pikine, requalification bi dafa doon lu mën a tax ñu taxawal ci bërëb bi ay terrain football.
Tey dañu fi ñoon pour seeti waa ASC Réveil, waxtaan ak ñoom, jàppal leen si final bi ñuy préparé. Tey am na benn espace bu nekk fii, muy grillage bi, muy bassin de rétention bi ñu war a qualifier dans le cadre de l'assainissement des 10 villes. Tey bu ñu ko requalifier, nanu fexe ba ASC yi nekk Pikine ñu dagg leen say espace yoo xam ni daanu si mën a évoluer. Ñoo ngi wax problème mu booru berge, mais foofu man dama jàpp ni domaine protégé, parce que dafa am mangrove bu fa nekk. Xëy na tey parcours sportif la yu mel noonu.
Lim bi yeewoo ci wàllu Pikine takku lool, ba tax na ñu war a dimbale ndaw ñi ci lépp lu aju ci wàllu tàggat yaram, rawatina football, ndax nag bare na ci seeni doom yoo xam ne tey jii ñoo ngi ràññeeku bu baax a baax ci championnat yu nekk ci biir àddina bi. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Jaajëf Nabi Makumba, fi la ñu yem.
Jërëjëf. Web bi ñu ànd ceeg Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm. Ñiy faral di sàkku wala sax di dem di sàkku ñi di tut tànk yi, nañu xam ne léegi loolee crime la bu garaaw sax. Moom moo fa ci xibaar ci actu sen.sn mi wax na nag ci Assemblée nationale daanaka ñëpp a ko voté, dal di ci ànd boobu la loi boo xam ne dafay jàppee léegi li di sàkku mu doon ab crime. Di sax fàttali ne ba fiilee mbir mi dañ ko rek jàppe woon délit boo xam ne boo ko musaan def, 5 ati prison, lu mu metti metti rek moom moo la ci dal. Di def ay publicité yenn produit ci mel ni xeesal, GFM nag nangul na dogal bi nga xam ne moom moo jóge ci waa CNRA ñi koy tere. Moom moo fas ci xibaar ci GFM, site groupe Futurs Médias bi sax di xamal leen ci ab communiqué dafa sax nekkoon ci yoonu méngoo ak loi bi nga xam ne dafa jëm ci publicité ak tam lépp lu ko réglementé jëm ci lépp loo xam ne dafa jëm ci xeesal. Te sax communiqué bi dafa leeral ne groupe Futurs Médias dafa sax jëloon dogal ne du yeesalaat contrat yi ci jëm, fësalaat warmal bi nga xam ne warmal na ko Charte yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci secteuru média ci mim réew. Kàddu yi nga xam ne moom la ñu xaar ci njiitu réew mi ci njeextalu at wile. Ay dossier yu tàng jër ñooy xaar président Macky Sall, mu ngi ci site bi di seneweb.com. Courant bi, crise bi am ci ndox bi, signature contrat diggante Suez ak nguuru Sénégal jëm ci yorinu ndox bi, waaye tamit l'école Sénégal ak ni nga xam ne dafa jëm ci mer bi nga xam ne ñiy jàngale nekk ci njàng mu kaw mi ak ci digg doom yi dañ ko fësal. Mbay mi, émigration, waaye tamit nekkinu nappkat ci mim réew di ay laaj yoo xam ne ñu ngi kaa xaar ci taabalu njiit réew mi ci njeextalu at wile. Biti réew, présidentielle ca Guinée Bissau, ñu ngay compter di xool kan moo nar a jël raw gàddu gi, moo fa ci xibaar ci guineanews.org. Ca capital ba nag tey, site bi di xamle ne ñi fa doon dem ci bureau de vote yi bëri wu ñu woon dara. Ñaareelu tur bi nag war a wax kan moo jël raw gàddu gi diggante Domingos Simão Pereira di candidat bu PAIGC ak Umaro Sissoco Embaló di candidat bu Madem G15. Mbokku jàngeen jëf, mu nekkoon seen tour de.
Bonne santé altine junne gone yi tout tànk yi ñu di ko tollanteeg Salimata Aw.
Dal leen ak jàmm. Gone yi ci bëri bu ñu juddoo, bu ñuy nàmp dañuy gàll lu bëri. Lu ci ëpp meew mi lay doon jaxasoo ak li nekkoon ci biir bi. Yu ci bëri nag du metti te du yàq dara ci màggaayu xale bi.
Docteur Abouba, pédiatre gastro-entérologue, hôpital Dalal Jàmm de Guédiawaye. Gàll mooy su fekkee naam xale bi su nàmpee ba pare mu génnewaat li mu lekk, maanaam sow bi ci gémmiñam bi. Gàll moom lu normal la ci xale bu amagul 4 mois ba 6 mois sax.
Wante ñu def ndànk, ndax gàll bokkul ba tey ak waccu, ndax buy gàll du ci def coono gu bëri. Bu fekkee nag xale bi ni muy gàllee dafa bëri ba jéggi dayoo te buy ñëw day mel na lu ñu sànni, su boobaa waajur bi war na ko yóbbu ci docteur.
Il faut nag ñu séparer gàll ak wocc, parce que wocc moom nekkul lu normal ci xale, te suy wocc day ànd ak effort, xale bi day looju mu génnewaat li mu lekkoon. Yaay yi dañoo war a yóbbu seen doom yi consultation su fekkente nam seen nàmp bi dafa wàññeeku, wala maa ñuy bëri lu ñuy jooy, wala maa seen màggaay bi demeewul noonu, maanaam poids bi yokkul comme nu mu waroon yokkee.
Yenn ci ay xale nag dañuy gàll lu bëri, du am àpp heure bu ñu nàmpee gàll dem ba loolee day jaaxal seeni wayjur.
Léegi nag ñàkk nàmp bu baax boobu noonu, wala maa jooy yu bëri yi, wala maa ñàkk màgg comme nu mu waree woon, loolu moom day firi ne xale bi dafa am complication, mooy lu ñuy wax œsophagite peptique, maanaam put gi moo xoosu ba tax muy metti, indi muy jooy, du nangoo ci nàmp, poids bi aussi du yokk. Loolu nag bu ko yaay gisee, dañoo war dem di consulter hôpital.
Bu fekkee ni sa doom dafay gàll lu bëri, ñii seen xam-xam màcc ci lu ni mel di digle ni nàmp gi mën nga ko sorile, maanaam doo ko jox mu nàmp ba suur benn yoon, danga koy sorile def ko ñett wala ñeenti pàcc. Loolee dina tax ba bu paree dina géex, wante itam dina génne air bi nekk ci biir bi. Mu nekkoon Bonne Santé Bébé, dig daje altine ji ñu dëgmal bu soobee Yàlla ngir.
Ganu xibaar yi.
Gan gi ni ñu ko waxee woon Nalla Fall, moom nag xam-xamam màcc jëm ci wàllu tàggat yaram, mu koy jàngale ca université Gaston Berger ba ca Ndar. Waxtaan wi mu seq koog Malal Junior Diagne.
Da ngeen jëf, ñu daal di am mbégte dalal docteur Nalla Socé Fall, enseignant chercheur ci université Gaston Berger bu Ndar, nekk expert conférencier ci I2AF ak itam entraîneur national ci wàllum athlétisme. Falleen bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Malal.
Nag moom amul ay kaasu café yooyu de.
Maa ngi lay fay bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaye sant Yàlla, alhamdulilah.
Alors 2019 mu ngi jeex, dégg nañu fi ay yëngu-yëngu tàggat yaram yu bëri. Yow nga koy doon xool ak di ko topp, ban xayma nga mën a tënk ci li gars yi def yëpp ci tàggat yaram ci at mii ñuy génn?
Waaw, jërëjëf Malal. Comme ni nga ko waxee, at bi bu jeexee baax na ñu taxaw tuuti saytu li nga xam ne moo fi xew si mbirum tàggat yaram. Te loolu bu ñu ko xoolee, mën nañu wax si lu mel ni football, handball, basket, athlétisme, sport de combat yi. Am na ay jaar-jaar ak ay xew-xew yu fi am yu bëri yoo xam ne war nañ leen mën a saytu ba xool lan moo ci baax ñu denc ko, li nga xam ne tamit moo ci xaw a sooxe ñu xool nan lañ koy gën a baaxalee. Et loolu kon mën nañu tàmbalee si li nga xam ne mooy football bi nga xam ne at bi coow lu bëri amoon na ci, ndax Coupe d'Afrique dafa amoon te Sénégal dem na ci ba final. Dem ba final rek déjà mérite la, waaye nag Sénégal da doon xaar lu raw loolu, ndaxte ñëpp dañ ne woon Sénégal moo fi mën, ndax bu ñu xoolee joueurs yi fi ñuy nekk ci àdduna ak li ñuy def seen équipe yi, war na mën a gagné. Waaye nag Sa cappaandaw ga dañ gis ne Algérie moo ñu mujjee dóor na, te daf ñu dóor si groupe bi, après dóoraat ñu final. Mu doon loo xam ne sénégalais yi métti lu nañ ko lu lool lool lool. Waaye nag mën nañu wax ne ba léegi rek équipe bi mu ngi ci yoon bu baax. Bu weesoo loolu tamit, mën nañu wax ci tout tànk yi nga xam ne ñooy cadet junior yi. Ñoom tamit seen taxawaay amoon na solo lool, ndax ñii dem nañ fi Coupe du monde junior yi, def si lu baax a baax. Cadet yi tamit bañ demee Coupe d'Afrique, dem nañ fi ba final, te loolu vraiment du loo xam ne war nañ ko sàggane. Waaye loolu tamit nag dafa am benn ngat bu muy indi, maanaam dañuy gis loolu rek ñu foog ne football petite catégorie Sénégal tout tànk yi dafa dox lool. Waaye nag loolu dafa am lu naxaate la yenn saay, parce que académie yi fi nekk, ñu mel ni Génération Foot, ñu mel ni Oslo ak Jàmbaar, ñooñu dañuy jox tàggat ay xale yu baax yoo xam ne après dañuy ñëw rek équipe nationale directement, dafay am niveau bu baax a baax. Waaye loolu dafay naxaate, ndax boo xoolee championnat Sénégal, championnat cadet yi ak junior yi, tout tànk yooyu ñoom championnat régional la. Te match yi ñu fay joué dafa néew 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 lool boo ko comparé, boo ko tëkkalee ak yeneen réew yi, seen xale tout tànk yooyu li ñuy def. Ndax man ba ma nekkee Espagne, dama am sama benn xarit bu nekkoon entraîneur, dama doon dem seen match yi, ñuy waxtaan toujours. Waaye xale yi am atu Sénégal, xale cadet ak junior Sénégal, da ngay gis ne lu mat 30 match ak lu ko ëpp ton dinañ ko def par at, at bu ne. Waaw, loolu dafa tax nag ñoom dañuy am li ñu naan am métier. Dañuy dem ba fu ñu taxaw xam nañ lu ñu war a def, ba pare dañuy tàmm gérer li ñu naan gérer jongante ak gérer stress. Parce que yenn saa yi, xam nga tàggat yaram, yenn saa yi ñu mëne la wala yenn saa yi nga mëne, nga war a fa nekk di dabe, te boo mënulee gérer compétition la da ngay stressé, te stress boobu day tax ba nga jaxasoo, doo def lu baax. Loolu nag moo tax ma ne suñu fédération yi ak suñu kii war nañ xoolaat bu baax seen politique kii nan lañ koy defee, seen politique tàggat yaram championnat xale yi. Bu weesoo loolu tamit, dañuy wax championnat professionnel, waaye boo ko saytoo ba ca biir bi di ngay gis ne ñi ciy fay lu ëpp 100 000 bëriwul de. Te tamit yenn saa yi xale yi toog ay 4 weer wala 5 weer duñu leen fay. Te loolu
Damay dégg ñu ne dañu leen war a dimbali, ndax nguur gi war na si jàpp wala dañu war a demal seen bopp, waa professionnel bi?
Waaw, xam nga dafa am ñaari mbir. Nguur gi moo yilif sport tàggat yaramu Sénégal yëpp. Gannaaw nag ba mu def li ko war yëpp si fédération yi nga xam ne ay sport moom moo leen yor directement, ministère géré leen. Ñooñu daf leen war a jox, maanaam lu mel ni taekwondo, arts martiaux yëpp, lu mel ni athlétisme, lu mel ni basket, lu mel ni football, fédération bi. Waaye nag football professionnel nag dafa doon loo xam ne ay privé ñoo ko moom. Loolu il faut ñu xalaat ci bu baax. Léegi nag nguur gi, gannaaw ba mu matalee li mu war a def si ñeneen ñi ñëpp, bu ko neexee mu, bu dee am na ko, bu ko neexee mu Jàppaleen.
Jàppale leen.
Waaye nag priorité am dafa war a nekk jàppale sport olympique yëpp ak fédération yi, mais pas ciblé ñoo xam ne ay privé lañ mu, maanaam football professionnel, ndax ñooñu ay privé lañ.
Yaa ngi wax léegi ni dañu war a defar xale yi pour ñu mën a doxal, mais xale yi pour ñu mën a am compétition, am ay rythme, am lu dëgër, il faut ñu am ay pàkk yu bëri ñu mën a jogante, mais pàkk amul Ndakaaru, pàkk daanaka sax amul si réew mi laa war a wax.
Dëgg la, Malal, ni nga ko waxee noonu la, parce que man damay gis ne boo xoolee équipe nationale Sénégal, ñi fi gën a mag léegi, Idrissa Gana Gueye moo fi dëkk Médina, Cheikhou Kouyaté dëkk ci Yarax. Ñi ci des ñëpp ñu ngi si région yi la ñuy jógee. Ndax lan? Parce que Sénégal, Dakar si boppam waxat ak Sénégal ñoo amatul ay pàkk. Fii boo fi dëkkee Médina, sa doom pour mu football il faut mu nekk si tali bi di daxante oto yi, te loolu du waajur yëpp ñooy bàyyi seen doom di def loolu. Donc de ce fait, li ñu naan xale yi, li ñu naan alphabétisation motrice si tubaab, maanaam sa yaram li nga xam ne ABCD da ni nga ko war a jàngee si école noonu, sa yaram tam noonu la ko war a jàngee ngir mu mën a tàggat boppam ba nga xam ne mbiru tàggat yaram bu ñu ko yóbbu rek day xam ne tàmm na ko, du ci am benn jafe-jafe. Waaye Dakar amatul pàkk, comme ni ñu koy waxee. Bu weesoo pàkk yu ndaw yi nekk si wetu kër yi tamit, pàkk yu mag a mag yi tamit dafa poser problème, ndax stade de l'Amitié ñëpp ñu ngi koy coow, gis nañ ni mu mel.
Jagul.
Jagul. Iba Mar mu ngi nii, gis ngeen ni mu mel, dafa ndaw. Stade Demba Diop ñu ngi ko tëj depuis kañ? Boo demee si région yi tam même problème yi la ñuy am. Ay benn terrain moo fay am. Match nawetaan da ngay gis ñu ne dañuy jouer 550 match nawetaan si benn terrain. Te loolu problème la. Non seulement infrastructure du yàgg, waaye tamit day dem ba nit ñi tamit dañuy jouer bay 2 heures du matin, te loolu problème la. Donc Sénégal il faut mu xool politique infrastructure am bu dee bëgg na fu ñu woowee réew yu mag yi ñu tuddaale fa Sénégal.
Alors ñu waxtaanee beneen discipline muy wàllu basket. Ren dañ leen daan seen ñoom ñuy gagné saa su ne, mais ren dañoo lajo ci góor ñi, lajo ci jigéen ñi.
Dëgg la.
Nationale yi.
Effectivement, dëgg la. Xam nga Sénégal dafa am lu doy waar. Ñun dañuy jékki-jékki rek en un mois et demi, 2 mois, ba président FIBA ñëw fi rek ñu ne Sénégal mooy organiser si jigéen ñi. Te alors que mesures yi, comme nañ koy waxee si management, du jógee ci kaw dem si suuf, si suuf la war a jógee si base ñu dem. Maanaam techniciens yi ñoom la ñu war a laaj ndax équipe bi pare na pour organiser. Ñu xool suñu xale yëpp ñu ngi am moyenne d'âge par exemple 25 ans, ñu xam ne ñii ñu ngi seen diggu ndënd. Waaye bu ñu demee équipe boo xam ne dafay nekk fin de cycle, ñii am ay 37 ans comme ñoom Astou Traoré, ñii am ay 34 ans comme ñoom Bintu Diémé. Jàmbaar lañ naam, def nañ li ñu mën yëpp, waaye nag.
Nag génération boobu pareegul woon pour organiser biir Sénégal, parce que booy organiser pour jël ko la. Et donc moo tax maanaam dafa am solo ñuy déglu techniciens yi balaa ñuy def. Techniciens yi déjà il a dafa dem booy mujj yuuxu wax li muy wax pour ñu door ko oo équipe am pour ñu mën def regroupement boo xam ne dafa gàtt si xayma, dafa gàtt regroupement yi ba pare ñu ñëw fii. Xam nga psychologie dafa am solo. Maanaam mbiru xel, te boo nekkee sa dëkk nag moo gën a metti fuuf, parce que su doxee day neex ni ñuy yuuxu, waaye boo amee jafe-jafe day gën a metti ndax sa dëkk la. Ñëpp dañuy ñëw, sa famille ñëw. Am na ñoo xam ne bi ñuy dugg si stade keroog, man maa ngi fa woon si match yëpp, seetaan naa leen, dañ doon jooy bi ñuy duggee stade.
Ndax
pression, joueuses yi dañ doon jooy, ba si staff bi sax am na ñoo xam ne ñu ngi jooy bi ñuy dugg si stade bi. Pour wane pression boobu ni mu méttee ci ñoom. Parce que équipe bi naam jàmbaar lañ, mais am na yoo xam ne matale ñu ko woon. Donc entraîneurs yi ñoom malheureusement fii ñoom ñooy victimes yi, parce que politique yi dañuy jël seen décision, après fédération itam jël seen décision, ñoom ñu nekk fi di subir. Bu weesoo loolu, tournoi qualification olympique, waa Europe dañu bañ na ñoom du ñu def tournoi qualification olympique ak waa Amérique. Ni leen ñaar ñi dem final continental. Final dañuy dem directement. Lu tax ñuy dem di jongante waat te ñoom ñoo gagné déjà? Après Sénégal malheureusement mu ngi dem fële, moom moo gagné ñaari match, Mozambique benn match rek la gagné, te Mozambique mooy dem. Te loolu Afrique seen suñu fédéraux yi dañu war a dem dóor ci table yi fi ñu war a waxee ba nga xam ne FIBA du ñu imposer leen loo xam ne defuñu ko ci yeneen continent yi. Loolu dafa am solo parce que entraîneur yi fii loo am am xam-xam, bu ñu la joxulee temps mënoo liggéey. Te entraîneur jigéen bi ñu ko indee, entre contrat 2 ans la woon. 4 mois la def. Fi mu nekk nii fédération bi ñëw def ay erreur. Te très souvent dañu war a moytu président yi seen problème club yi ñu koy indi ci fédération yi, parce que loolu doxalul. Bu ñu xoolee mbiru góor ñi tamit, gis ngeen Adidas nañ ko changé. Ñu ngi ko changé à quelques jours de la Coupe d'Afrique, de la Coupe du monde. Te donc gis nga Moustapha Gueye moo remplacé ko. Te man sama xam-xam, li ma xalaat mooy ne entraîneur dañu war a solidaire, parce que fédéraux yi waruñu nekk di leen foowee rek ñoom ñu koy nangu. Tafa Gueye moom mooy entraîneur, président entraîneur yi. Donc bu ñu changé collègue am, il doit être solidaire, neen lii kenn du ko defee, xool yan condition la kooku dafa laaj rek ay conditions yu gën pour liggéey. Donc il y a un problème, c'est il faut entraîneur yi ñoom ñu xoolaat seen bopp, solidaire ba pour politique yi ak fédéraux yi di leen bañ a foowee.
Alors beneen discipline boo xam ne bi mën nañu jàpp ni moom indi na satisfaction wala bokk na si indi satisfaction mooy wala handball bi. Si jigéen ñi rawatina. Gis nañu leen nu jógee ci dara dem ba final coupe d'Afrique, dem ba ci coupe du monde, ba réew mi yëpp naw leen.
Effectivement.
Nooy mën a jàngatee seen ay performance ñoom?
Waaw, c'est dëgg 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 dëgg, man leen ñoom def nañ ay performance yu am solo. Te vraiment ñu ngi leen di féliciter, waaye nag il faut ñu jàngat seen performance yooyu. Ñun dañuy gis ne dañuy profiter bu baax a baax ci système de formation France, parce que xale yooyu yëpp France lañ juddoo. Ñeneen ñi xam ne mënuñu dem équipe de France ñu ñëw, mais ñeneen ñi seen papa yi ñooy ay patriotes, convaincre leen bañ ñëw jouer Sénégal. Waaye loolu nag méritu management la, waaye du méritu liggéey sportif. Donc ça veut dire que fédération handball année yi yëpp ñu ngi am ay jafe-jafe. Seen championnat bi non seulement dafay gàtt te dafay dem ba presque octobre, dafay yéex a commencé trop, après dafay dem ba octobre. Te boo xoolee équipe boobu kenn newu ci woon Sénégal. Donc ñu ngi góorgóorlu, gis naa am na ñetti xale yoo xam ne bii pa bokk nañ jóge Sénégal. Kenn ku dëkk Richard Toll ak Khady bi nga xam ne moo jóge Ndar. Loolu ay affaires yu baax la, waaye nag nañ gën a liggéey defar championnat bu régulier ba nga xam ne mérite bi non seulement ñooñu ay sénégalais lañ ñu nekk à l'étranger, mais dina am ñeneen ñu gën a bëri ñoo xam ne fii la ñuy jógee. Waaw, vraiment ñoom ñu ngi góorgóorlu.
Alors beneen discipline tam boo xam ne indi na satisfaction muy beach soccer. Ñoom daanaka foog naa ne li ñu am ci titre champion du monde, champion d'Afrique, amul benn discipline collective bu ko am. Waaye gis naa ne ñoom kenn fulaalu leen.
Beach soccer jàmbaar lañ vraiment. Te xam nga football fédération am nañ déjà ay moyens ñoom. Te malgré ça état tamit da leen di dimbali. Parce que FIFA ak CAF li ñu leen di jox vraiment, boo xoolee ñoom ñoo fi am ñaari centre en tant que fédération. Am nañ Guéréo, am Tubaab Jalaaw. Te loolu boo ko amee, loolu moo tax boo gisee en partie sax si résultat yi, en plus de académie yi li ñuy def, li ma doon wax sànq, loolu bokk na ci. Saa yu ñu bëggee regroupement, duñ dem di louer ay terrain wala dem ay SNEPS di am ay problème comme ni ñu ko daan defee. Léegi dañuy dem directement foo xam ne ñoom ñoo ko moom, nekk fa ba mu neex ne bu leen neexee def fa 2 mois regroupement, te loolu la ñuy def. Donc loolu dafa am solo, mais nag ñoom tamit war nañ xam ne c'est vrai que signification sociale beach soccer du même chose que football à 11. Waaye nag quand même ñee ay jàmbaar lañ te ñu ngi def ay résultats yu am solo yoo xam ne war nañ leen jox li ñu mérito ba pare seen ay prima ay yooyu di bañ a tardé saa yu ñu leen oowee, parce que neexul ci xol tamit. Parce que on nit ñi waxuñu waxu égalitarisme, affaire équité la ñu wax. Au moins ku ne li mu dem, bu dee da nga ne football à 11, prime bi 2 millions la par match gagné, ñii au moins boo leen 500 000 la wala 600 000, nga 600 000 na ñëw régulièrement. Nañ même bu ñu tolloolee na ñëw régulièrement, après nga jox leen li nga leen war a jox.
Na Tout teew rek daal.
Waaw, c'est ça, na teew.
Waaw, léegi leneen mooy discipline individuelle yi. Nu gis ni ñoom itam dañoo mel ne comme waa beach soccer bi dañuy dem bitim réew di jongante, di indi ay médailles, waaye du ñu ko wax, du ñu ko yëg.
Duñ leen neexal.
Dëgg la, muy noonu. Xam nga Malal, waaye te loolu sax yéen am ngeen liggéey bu am solo boo leen ci war a def, yéen presse bi. Parce que saa yoo leen waxee ci résultat yi rek, dina tax ñu yee yeneen njiit yi ñu xam. Parce que boo jëlee sport mel ni athlétisme, athlétisme moo fi am 11 médailles mondiales ci Sénégal. Donc ak benn médaille olympique boo xam ne Amadou Dia Ba moo ko fi indi.
Ba tey kenn amatul dara.
Te ba waaw, ba tey kon, parce que da ngay xool lu tax, parce que avant Confejes daf fi nekkoon di fay ay stage. Après coopération française itam di ñu may ay bourses, ñuy dem stage ay 45 jours avant championnat d'Afrique. Xale yi bu ñu demee foofu, ñu jox leen xaalis, mettre leen dans les bonnes conditions, ñu def ay performances. Mais depuis ñoom ñu arrêté loolu, Sénégal dafa am problème. Donc te yeneen dëkk yi ne dañu xam ne sport olympique yi ak sport individuel, état moo leen di jël en charge, parce que du ay privé ñoo leen moom. Par exemple football, da ngay gis ay ñoo xam les joueurs les mieux payés dañ leen fay ay 250 millions par semaine. Mais loolu athlétisme amu ko, karaté amu ko, taekwondo amu ko. Alors que nag ñoom ñooy joxe médailles yi gën a bëri Jeux olympiques. Léegi réew yi nag dañu xam ne boo bëggee, parce que géopolitique internationale, boo gagné coupe du monde wala nga gagné Jeux olympiques, gars yi dañ naan waaw, dëkk bi kan la, ñii ñan la, di laajte. Sénégal ba ñu demee coupe du monde ba ñuy gagné France, mu ma fekk ma nekk étudiant première année, sama maillot Sénégal bi ma yoroon, ñëpp ko doon xëccoo di ko jéem a jënd. Mu wóor na ne jaay nañu Sénégal, ñëpp di laajte fu Sénégal nekk ci àdduna, fu Sénégal nekk. Donc loolu dafa am solo boo nekk. Donc loolu dafa moo war a tax état yi investir si loolu. Te li ci gën a metti mooy ne sport yooyu depuis 2007 ba léegi jotuñu seen prime de médaille. Gagné nañu ay médaille championnat d'Afrique, dem nañ fi fu ne ñëw, waaye ba léegi depuis Youssou Ndiaye jógee comme ministre des sports ak Ahmed Dieng comme directeur haute compétition, ba léegi kenn waxatu fi.
Waaw, ñoom ana seen i fédéraux ñoom fu mu ne?
Waaw, fédéraux yi, fédéraux itam xam nga moom ñoom comme ñuy wax politiquement correct, ñoom dañuy ñëw, dinañ wax, dinañ kaas, mais en général xaw ma lu tax, peut-être man bu doon man dinaa génn si mbedd mi wax, mais ñoom dañuy dem ministère, jaar fi ñu war a jaar wax, mais apparemment loolu ça ne paye pas. Te ministère moo war a am conscience xam ne dafa délégué ñële pouvoir rek. Waaye Sénégal football, imaginel Malal, Sénégal boo gagné médaille olympique, gis nga médaille olympique li muy jafe yëpp, 2 millions la prime bi. Alors que équipe nationale football bu demee Coupe d'Afrique, dem day dem demi-finale sax wala finale ñu gagné ko, mu ñëw dinañ am au moins 38 millions wala 40 millions, alors que ki gagné médaille olympique 2 millions lañ ko dencal.
Te médaille olympique moo gën a fort.
Mais bokkul sax hiérarchie mondiale booy tegee. C'est les Jeux olympiques d'abord, après championnat du monde door a ñëw. Donc loolu kenn waru ko laam-laamee sax. Réew yooyu, yeneen réew yi loolu lañ ñu rawee.
Voilà, léegi ñu ngi jeexal ak wàllu Jeux olympiques. Sénégal war ca dem ñaar. Benn bi dañ koy amal fii pour ndaw ñi, JOJ 2022 yi. Ba tey ji du xeer bu nu yëkkati jëm ci loolu, à part bindum kayit.
Doy na waar. Xam nga loolu la man damay dégg toujours si rajo yi gars yi di wax ak télé yi, man leen mais yéen a ngi wax waxu infrastructure, waxu wax, mais yéen waxu leen sportif yi. Kenn xamagul athlétisme, taekwondo, judo, ñooñ kenn xamagul yan xale ñooy dem. Te ñooñu fi mu nekk nii, France mooy organiser Jeux olympiques 2024, ñi war a dem ñëpp potentiellement dugal nañ leen fenn, ñu dëkk fa, di lekk, di naan, di entraîner, di jàngi école.
Seen xel dal.
Waaw, seen xel dal, ñuy toppatoo seen xel tamit. Parce que compétition tamit du physique rek, du yaram rek, xel tamit day def.
Dañu war a yett xel mi tam.
Dañuy yett xel mi ndax nga bañ a compétition. Te ñun nag fi mu nekk nii mënuñu la wax ne groupe xale yii la. Te alors que xale yooyu fi mu nekk nii waroon nañ nekk ci école yoo xam ne ñu leen toppatoo. Par exemple ñu ay créé, bu ñu amulee sax centre haute performance, ñu créé ay classes yoo xam ne ça ay classes sportives yi la. Ndaw yi tàggat yaram ñoo nekk ci classe bi. Comme ça prof bi daf leen di comprendre, ñu leen di aider ci jàng bi, mais aussi ñu leen di topp ngir seen tàggat yaram jaar yoon. Donc loolu buñ bëggee vraiment organiser te duñ ñu reetaan, parce que organiser ba fa fii nag mënoo dem sax benn final ci benn sport, loolu dina doy waar. Waaw, te loolu nag il faut ñu góorgóorlu.
Ba léegi ci Jeux olympiques, benn bi ci topp mooy 2024 bi, ndax jot na ñu tàmbali liggéey léegi pour am médaille foofa?
Effectivement man la mooy li ma la gis nga performance en sport. Dëkk yëpp, étude yëpp mu ngi si livre, sama livre boo xoolee. Wax la ne la minimum 4 ans la, ok, entre 4 ans à 8, 10 ans pour nga construire une performance. Parce que xale bi da nga koy jël ca ba muy ndaw ngay liggéey. Par exemple am na 12 ans nga jël ko wala 10 ans nga dugal en fonction du sport. Parce que am na ñoo xam ne tamit gymnastique ñooñu 5 at nga leen di jël. Parce que ñoom 15 ans war na leen fekk Jeux olympiques. Xam nga bu dee athlétisme, autour de 22 ans ngay dem Jeux olympiques. Mais bu dee gymnastique ay 12 ans, 13, 15 ans yaa ngi foofu. Donc bu ñu la jëlulee 5 ans liggéey yow pendant au moins bi nga amee 5 ans liggéey yow ba keroog ngay am, waaw, ngay am ay 14, 15 ans. Doo fa mës a dem. Donc loolu dafa am solo. Il faut performance dañ koy togg, dañ koy planifier, yatt ko. Du da ngay xëy nii rek mu neex la rek nga yuuxu dem. Non, dañ koy togg ba mu ñor. Te da ngay gis yenn réew dañuy togg sax am jafe-jafe, waxtu la nag boo ko toggulee. Donc il faut ñu jël ci sa teel a teel a teel, parce que 2022 jot na ba pare de. Te balaa ñuy wax 2022, 2020 mu ngi nii, mois d'août dañuy dem Japon, Tokyo la. Après 2024 France. Donc il faut ñu tàggat suñu borom suñu yaram. Après Sénégal xam ne tamit état mooy gérer sport olympique, parce que ñoom amuñu ay salaire 250 millions à 300 millions.
Kon daal mu ngi noonu, loolu mooy li nga xam ne mënees nañ koo tënk ci xayma at bi ni ma defee ay yëngu-yëngu. Léegi nag at maa ngi jeex. Fadène bi nga doon ma lay souhaiter une bonne fin d'année, une bonne fête de Noël ak 2020 bu gën a neex.